Bismillah. Ñu fàttali rek ne kon ñi ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, jëm ci gëm Yàlla ak wéetal ko. Ñu tolloon ci xamle melo yi sun boroom yi subhaanahu wa taala, doon lim juróom-ñaari melo yi nga xam ne dafa sax ci jëm Yàlla ji, muy alqudra wal iraada ak xilmu ak xayaat ak samhu ak basar ak mutakallim, samhu ak basar ak kalaam, ak ñoom ñu ñëpp nag seeni maanawiya. Mu jàll leeral lan mooy dëgg-dëggi qudra ci bim naan wa xaddu qudratin lada dil maarifa al aalimi al alaamati al bahri sifa. Tey nag mu war a leeral lan mooy dëgg-dëggi iraada. Xaddul iraadati fa wasfun yumkinu taxsiisu mumkinin bihi yaa fatinu fi baadi ma yajuusu waxyi sitta qad qaabalat fi l ictibaari sitta. Mu ne dëgg-dëgg iraada la bëgg a leeral mooy lan. Te waxoon nañ ne iraada mooy ko am liberté ci boppam boo xam ne lépp lu mu bëgg a def rek da koy mën a def te dara du ko gàllankoor. Lépp lu mu bëgg a bañ a def itam dana ko mën a bañ a def te kenn du ko forcer ci def ko. Mu ne xaddul iraada ci dëgg-dëgg iraada nag fa wasfun aw melo la woo xam ne bu nekkee ci nit ki yumkinu daf koy jàppandalal tax si su mumkinin jagleel mbindeef bii ci moom yaa fatin ya aji xellu ji. Day jàpp ni ci moom mën a jagleel mbindeef fii baadi ma ci lenn la nga xam ne yejuusu dana dagan. Te wax yi loolu sitta andi na ci juróom benn, sittatun andi na ci juróom benn yoo xam ne xadda xaabalat dafa jaakaarloog fil i'tibaari ca xalam nga ak sittata yeneen juróom benn. Iraada kim nekk ci moom day mën a fekk loo xam ne mumkin la, mu mën koo def mu nekk mumkinul mawjud wala mu def ko mu nekk mumkinul maadum. Ndax ne woon naa mumkin daal mooy loo xam ne mën naa am, mën naa ñàkk am. Ki amee iraada nag mooy ki nga xam ne bu dikkee day fekk mumkin mu ne naa ko amal, daal koy def mu nekk mumkinul mawjud, loolu daal di am. Wala mu bëgg koo ñàkkal, daal di koy ñàkkal, def ko mu nekk mumkinul maadum. Kooku ki amee iraada moo ko man. Mu ci indi juróom benn yoo xam ne daf koy joxe misaal, daal di wane ne ki amee iraada rek moo ciy mën a xool lu ko soob mu jagleel ko mbindeef, te muy juróom benn mbir. Daal di wax ne wax yi loolu wujudun mooy ak am, jaisun guy aji dagan, mustabdala muy lu ñu wottee, muy lu ñu remplacé, min adamin ci ñàkk, mu jëwoo sin guddi guñ daganal, faltaqala na nga xellu. Mooy loo xam ne dañoo gis ne jaayis la, mën naa am, mën naa ñàkk am. Su ko defee ki amee iraada nag bu dikkee, bu ko neexee da koy mën a amal mu am, su ko neexee mu mën koo ñàkkal mu ñàkk. Ñu indil la juróom benn mbir yoo xam ne nag benn bu ci nekk rek iraada moo koy def la mu doon. Mu ne wa hakaza naka noonu miqdaaruhu ab kemam al maxsuusu ba di buñ jagleel min siwaahu ci budul moom, min saairil miqdaari ci mboolem kem yi, zukki na lool mii neef na ko. Miqdaar mi ngi ci jiblu nit ki ni mu toll, wala leneen lu dul nit itam dayo ba mu toll rek. Maanaam boo ci jëlee misaal nit day gën a yomb xam rek, muy nit ki dayo bi muy toll ci màggaay ak ci rëyaay ci kàttan du moo koy jox boppam. Waaye Yàlla mi amee iraada mooy xool ki ko soob mu tollal ko na ko soob. Nga xam ne na la Yàlla bëgg a tollal doo mën a toll neneen nu dul noonu. Maanaam daal du amul koo xam ne day wane ne ni mu toll moom moo bëgg a toll ni ci coobaree boppam, waaye loolu nekkul ci loxoom. Yàlla mi amee iraada moo ko xool def ko mu rëy baa mu def ko mu tuuti, waaye du moom mooy tuutil boppam baa mu rëyal boppam. Kon mbindeef Yàllaa koy jagleel ak rëy baa ak tuuti, waaye du moo koy jagleel boppam. Yàlla mi amee iraada mooy xool rëy ak tuuti lu ko ci neex mu bind la ko. Huwa allazi yusawirukum fil arxaami kayfa yasha, ne mooy ki leen melal ci seeni biir waajur na mu ko bëggee na ko soobe. Wa hakada miqdaaruhu al maxsuusu, mu ne kon kem bi tolluwaayu nit ki biñ ko jagleel min siwaahu ci budul moom, min zairil miqdaari ci mboolem kem yi, zukki na lool miineef na ko. Bi ci topp mooy wa sifatun aw melo, nit ki ni muy mel ndax day weex baa day ñuul, loolu du moo koy fàggul boppam, Moo tax mu ne wasifatun ako melo maxsuusatun wu di wun jagleel mbindeef, mustabdalan muy lu ñu wottee min saairi sifaati ci mboolem melo yi aydan ba tey fan xel na nga xellu. Nee nit ki ni mu mel ci ndax dafa weex wala dafa ñuul, loolu faggulu ko boppam. Yàlla mi amee iraada mooy xool lu ko ci soob rek mu binde ko noona, daal di koy jox melo, xañ ko yeneen melo yi ci des. Kon nit ki xees baa mu ñuul, loolu it du moo koy tànnal boppam, ci coobare Yàlla la, moo xool ku ko soob mu melal ko na ko soob. Muy ñaareel bi. Wa zamanu ak jamono itam al maxsuusu ya di juñ jagleel jëm aydan ba tey badalan muy lu ñu wottee min zairil azmuni ci mboolem jamono yi fii maa ca la nga xam ne xat jalaa feeñ na. Dina ba ci sax nit ki jamono ji muy dund du moo koy fàggul boppam. Yàlla mi amee iraada mooy xool jamono ji ko soob mu feeñal ko ci mu dund ci dund la mu war a dund daal di faatu. Ñi doon dund ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam dund ak moom du loolu ñoo ko coobarul seen bopp, waaye Yàlla leen jagleel dund ak yonent bi, xañ leen nag dund ci jamono jeneen judul jooju. Ba tey ñi doon dund ak Cheikh Amadou Bamba ci jamonoom, ñooñu it loolu ñoo ko fàggul seen bopp, waaye Yàlla la soob mu dundal leen ci jamono jooja, xañ leen ak dund ci jamono ji. Kon àdduna lépp boo xoolee diir bi li muy diire, kenn ku ne temps bi nga ci am bi ngay occupé ci àdduna, muy temps bi ngay dund ci àdduna, du yaa koy tànn, waaye Yàlla mi amee iraada ak muy coobareem moom mooy tànn temps bu ko ci soob rek mu doon bi nga xam ne moom ngay dund ci kaw suuf. Du xam nga li ma wax? Waaw, maanaam àdduna bépp rek ba mu ko sosee ba mu ko fi jëlee ni mu toll diir bi, kenn ku ne sun boroom mooy xool la ko soob mu def ko ci muy sa temps bi nga war a dund, jan jamono ngay feeñ ak ñaata at ngay dund wala ñaata weer wala ñaata bis, loolu coobare Yàlla la. Mooy wa zamanul maxsuus aydan badalan min zairil azmuni fii ma qad jala. Ba tey wa hakada naka noonu makaanuhu béréb ba al maxsuusu ba di buñ jagleel jëmm min zairil amkuni ci mboolem makkaan yi ci des jamian mboole seen yaa fatin yoo aji xellu ji. Ba tey nee na bi ngay dund ci kaw suuf tam makkaan bi ngay occupé ci suuf nga xam ne dañ naan fii nga dëkkee, loolu du yaa koy jagleel sa bopp, waaye Yàlla mi amee iraada mooy xool ku ko soob mu dëkkal ko fu ko soob. Nit dina dëkk ca Asie ba faatu, jaarul sax ci Afrique, loolaay la soob Yàlla. Nit mën naa dikk dëkk Europe, dund fa ba faatu, dundul Afrique, loolaay la soob Yàlla. Nit dana dund fii ba faatu te du dem Europe, du dem faneen ci yeneen continent yi ci des, loolu mooy la soob Yàlla. Nga xam ne makkaan mi nga dëkk ci àddina du yaa koy tànn, waaye tànneel ak suñu borom la subhaanahu wa taala. Kon nit ki sax ba ci sax biir réew mi mu dëkk sax, boo dee ban ne sax Afrique nga dëkk sax, ban côté nga dëkk ci Afrique, ci ban réewu Afrique sax, loolu tànnu Yàlla lay doon. Ba ci biir réew mi nga dëkk sax, fan nga ci dëkk sax, loolu tànnu Yàlla lay doon, waaye du yaa koy jox sa bopp. Toujours nag boo toppee sa xel daf la koy nduru, ndax da nga naan kat man maa tànnoon ne maa ngi wut pàkk te maa ngi koy wute fële ngir dëkk fële. Bul sukkandiku ci loolu ne ma déedéet, man moom fi ma dëkk maa ko tànn moom, ndax mënoon nañ ma jaay ci sowu ba ma ne nañ ma jaay ci penku bi. Déedéet, Yàlla li mu bëgg ci yow fi mu koy tànne romb daa romb loolu. Suñ borom ba mu bëggee nga dëkk fële la def ci sa xel nga bëgg a dëkk foofa ngir dëkk fa. Waaw, kon tànnoo ko daal. Wa hakada naka noonu kon makaanuhul maxsuusu min zairil amkuni jamian yaa fatin. Mu ne wa jihatun ak wàll maxsuusatun guddi gun jagleel jëmm aydan ba tey badalan muy guñ wottee min zairil jihaati ci mboolem wàll yi ci des yépp. Nee na bi ci des mooy jiha, mooy wet gi nga dëkk ci boppam, loo sax tànnu Yàlla la. Waaw, wet gi nga dëkk, buñ noon Tuubaa gi fi nga dëkk, waaye yow fan nga fi dëkk? Ñun yaa ngi dëkk ci wetu Saalum gi, wala yaa ngi dëkk ci wetu Gànnaar gi, wala yaa ngi dëkk ci penk, wala yaa ngi dëkk ci sowu. Ba tey leen nee na loolu xamal ne tànnu Yàlla la, waaye du tànn suñu borom mooy xool la ko ci soob mu féetale foofa jàmba. Dalay wan ne rek Yàlla moo amee iraada bi nga xam ne coobareem mooy dox ci lépp. Lépp lu mu doon rek nu mu ko bëggee moom noonu lay tëdde, waaye ajuwul ci ne ñoom ñooña nañ ko bëgg na lay tëdde. Jamono bu nekk ngay gis mbir yi di wuuteeg sa bëgg-bëgg, nga bëgg lii leneen am. Kon loolu mooy lay xamal ne am na geneen kàttan gu la tiim koo xam ne kooko mooy ka nga xam ne moom lu mu bëgg mooy am. Léeg-léeg itam rek nga bañ dara te du tee mu am, loolu dalay wan ne am na geneen kàttan gu la tiim goo xam ne loo bañ bañ mbir bu ko bëggee du tee mooy am. Kon noonu la demee, juróom benn mbir la. Bi ci njëkk mooy al wujud.
Nit ki ci boppam mu am baa mu ñàkk am nekkul ci moom. Du yaa tànn am ñëw ci àddina, waaye loolu tànn Yàlla la. Suñu borom moo tànn nga am amal la. Su ko neexoon mu tànn nga bañ a am doon ko amul. Bi nga amee itam ni nga toll tànnee fa suñu borom la, waaye du yaa tànn ni ngay tollal ci sa jëmm. Suñu borom moo tànn nu ko soob mu tollal la noona. Melo yi nga mel itam du yaa ko tànn, waaye suñu borom moo tànn ni ko soob mu melal la noonu. Jamono ji nga dund itam du yaa ko tànn, waaye Yàlla moo tànn jamono ji ko soob mu dëkk mu dundal la ci jamono jooju. Màkkaan mi nga dëkk itam du yaa ko tànn, waaye Yàlla moo tànn màkkaan mi ko soob mu dëkkal la foofu. Ba ci jiha wet gi nga ci dëkk sax tànn suñu borom la subhaanahu wa taala. Loolu tam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax.